Moo indi moo kii ngeen tawi ko def daal di titre leen saf. Waxuma dara.
Tey bés bi ndax nga ko yëgee nga may sa doom soxna Alioune Seck?
Ñu ko yëgee.
Non.
Noo ko dundee daal bés bi, noo ko sentir?
Ñu ko dundee, nan la ko ñu fi ñëw dundee?
Mbégteeg bànneex.
Jeex na kon kay, mbégteeg bànneex la.
Léegi loo koy ñaanal?
Tey loo koy ñaanal ak yan conseil nga koy jox tey?
Gisoo galgal bi ba la dóor.
Soxna si bàyyi ko mu
En tant que papa ak doom.
Conseil.
Yan conseil nga koy jox?
Ah d'accord, gannaaw bu ñu leen nuyoo yéen, ngeen doy waar lool nag, ñu leen di nuyu. Ñuy ay jullit, mu am droit nag tànn, xool, bëgg, am yëg-yëg. Ñi may am droit tànn, xool, am yëg-yëg. Waaw, parce que gannaaw nit la ñuy maye te nit ay ñaan. Loolu moom xanaa daal ci mbég rek ba pare di leen ñaanal nag sëy bu barkeel, sëy bu barkeel lool, xam nga bu am njaboot bu barkeel et que gudd fan ak wér, mucc ak muccule, seytaane bañ cee dugg, cat bañ cee dugg, gàllankoor, nattu yu garaaw yooyu bañ cee dugg, ñu ne ci jàmm ñoom te sëy bi waaw.
Alors ñu gis ko tamit, ñu gis kii di suñu papa Ismaël Lo mu ñëw teew si bés bi, mu mel ni papa Thione teew na, bàyyi la bu ñu ko bàyyi la.
Mais loolu c'est normal, Ismaël, grand Ismaël Lo ak papa Thione kay, wala boog papa Ismaël Lo ak papa Thione dañ di ay frère, loolu c'est normal. Iso dafi ñëw kon taxawal Thione, mais aussi taxaw en tant que baay. Ah moom baay la, baay la quoi. Ismaël Lo, Youssou Ndour, Baba Maal, Omar Pène, ñoo ñëpp ay baay la waaw.
Ñu gis tamit complicité bi nga xam ne nii, même fekkee Sénégal yi des fois ay rumeur daw maanaam si biir Faramareen, mais tey gis nañ ñëpp, yow yaa ngi fi. Assane moo ngi fi.
Ban complicité ak ban rumeur? Ay waay, ban rumeur? Rumeur amul ak lan.
Waaw, dama gis ni que complicité bi ngeen maanaam am si tey ñu gis.
Tey famille Seck.
Famille Seck yëpp ñëw nañ. Assane Ndiaye,
Waaw, mais dañoo war a ñëw. Ah, même bu fi Thione Seck doon dund sax, ñun dañoo war a ñëw. Xam naa nag bu fi Thione Seck nekkatul, ñun ay baay lañ bi du dëgg. Kon faa ñu ñëw ak lan.
Concert yi temps yi, concert yi ngay def, tournée yi.
Ka ngeen bàyyi ma yegg ci nit ñi.
Boo tontoo ba pare rek, boo tontoo ba pare rek, Kéba moo yëngal gësëm. Lu nga yëngal balaa nga yëngal ci biir, nga yëngal fi ba pare.
Moo damaa mos a yëngal, yëngal ma dara.
Ah waaw, tey yëngal nga nag.
Gësëm.
Temps yi Petite Côte bi moo koy toj.
Dégg ma.
Saly.
Waaw.
Foofu yëpp moo koy rajaxe.
Ah, ñu ngi jéem de, ñoo ngi jéem, ñoo ngi jéem. Donc buur bi Yàlla moo fi ne et que lii mooy suñu métier, ñu jéem di def ay jéego ci li ñu mën. Di ko sant Yàlla bu baax, sant ko suñu wayjur, sant ko suñu sëriñ yu baax yi fi ne. Donc liggéey rek, di jéem a liggéey nag.
Album bi nag kañ la?
Mais fan si ñooñu ñoom, oh, kenn du ñoom, ñoo ma dalal.
Album bi kañ la?
Bientôt, bientôt.
Xalxan waxul xalsaara, na ñëpp def ni ñu màggal Muhammadu Rasulullahi, Muhammadu Rasulillahi, yonent Yàlla Muhammad. Wa huwa akmal wara xalxan waxul xalsaara, yonent Yàlla Muhammad. Wal mislu xat lam yura wala yura fi siyami. Sëriñ Bamba nee na yonent Yàlla Muhammad ahmaduna rahmatuna hamiduna waay nihmatuna mahmuduna faraxtuna wal junubu fi niyami Muhammadu Rasulillah. Lama yaa leen gën saxaar bu jógee
Mbooloo mi.
Ah, macha Allah. Kii wax nag fi doon fekk tey. Kii jël kaddu. Awa Baba, jërëjëf Thiam. Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. Ismaïla, kii ci doom yu baax yi la bokk. Kii Baba Thiam jur. Ci góor ñu baax ñi tagay doomam ci doom yu baax yi la bokk. Dama ko fekk Maroc wala Espagne ak soxna bu sama baax mi ci téléphone rek la ñu àddu, mu yónnee ma ay teraanga.
Dëgg dëgg mu ñëw si bi mu wér. Adama samaam nee ngi sant Yàlla. Clédor toogal. Nee bu sañoon fii. Nee ko yi nga xam ne ñoo fi teew. Ah, nee na magam yi nga xam ne bu fi nekkoon. Nee cër bi dafa koy jox. Nee ñu bëggoon nag ku fi nekk. Ku ci nekk fi nga toog. Mbooloo mi, baat bi am na solo de. Mu jóge ci Ismaïla Lo. Dama ne jotaay bi am na solo, waaye lii mu wax moo ëpp solo foofu. Ismaïla Lo nee na fu waay toog. Nee na nga def Fatiha. Teg ci ñetti Ixlaas. Ak benn salaatu Fatiha. Def Fatiha Rasulullah. Nee yéen na ko coon balaa ko fekk. Nee na ku fa fekk ak ko fekk. Mbooloo mi ne ko def teewul. Bismillahi rahmaani rahim. Ñetti xuloo la wax ak benn salaatu ala nabi. Lu yéene ko coon fekk. Bismillah. Amiin allahumma amiin. Yàlla na ko Yàlla jotale ñaan bi. Ku mu fa fekk ak ko fa fekk. Nee na mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Nee di sant Yàlla. Nee di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee bi mu ñëwee di waxtaan si. Nee fekk Saliou ak Papa Sam. Nee ñu jàppal ko dat. Nee na jàpp bés bii. Nee ko nag mu ci sant Yàlla.
Parce que Yàlla mën na la may nga dëgmal.
Nee Yàlla mën na la may nga dëgmal. Nee te doo àggal.
May na lu ñu yeggali.
Nee may na lu ñu àggal.
Waaw, ci loolu nag maa ngi gërëm Aliou Tall.
Nee mi ngi gërëm nag Aliou Tall.
Gërëm yaayu Khadija bi.
Nee di gërëm yaayu Khadija bii.
Man ñaari kër laa ci am.
Nee ñaari cër la ci toog.
Waaw, parce que kër Thione.
Nee kër Thione.
Mel ni Thione bu mu dundal sama diggante moom gën a dëgër.
Nee bi mu dëddoo daal la diggante bi gën a dëgër.
Waa si xale yi.
Nee ci xale yi.
Ak si frère am yi.
Ak frère yu baax yii.
Ak samay goro yi.
Ak gorom yu baax yi.
Macha Allah.
Nee macha Allah.
Maa ngi sant Yàlla.
Nee mi ngi ci sant Yàlla.
Parce que Kiné.
Nee Kiné.
Jigéen ju baax la, jigéen
Nee daal gars yi jigéen ju baax la.
Diine rek moo ko ñor.
Nee diine rek moo ko ñor.
Sama diggante ak Thione nag.
Nee digganteem ak Thione nag. Ñëpp xam nañ Moo tax yaramam day daw lool.
Moo tax tey sama yaram dafay daw. Jox ma ko.
Ñu jël cër jox ko.
Ba pare frère yi mu bokkal ndey ak baay.
Nee frère yu baax yi bokkal ndey ak baay.